Ñu dem ca Nigéria, Ibou, wax ci 16 yu ñàkk seen bakken ci état boobu ñu naan du Plateau, nekk ca digg réew ma, Ibou.
Ba mu bàyyeeko rek ci jàmmaarloo yoo xamante ni diggante ay baykat ak i sàmm la amoon rek démb nag la l'armée bi xamle foofe ca bët gànnaaru réew ma foofe ca Nigéria. Ñu ne nag foofee ay atangi gannaaw ba ñu nekkee ci ay jafe-jafe. Li ko waral nag xëccoo suuf bu métti buñ fa nemmeeku moo waral kilifa yi nag yebal fa benn parti rek ci l'armée bi ngir ñu taxaw askan wi, ndax gis nañ ne jamono ji moom la fay xew métti na trop. Ñu ñëwaat rek ci gaal boobee rek tëmboon rek ngir xooli li nga xamante ne mooy Titanic. Ña fa nekkoon nag jot nañu ne ñoom daanaka faatu nañ. Liñ ci sukkandiku rek mooy lenn ci loo xamante ne ci bateau bi wala sax ci sous-marin bi ñu duggoon rek ca la bàyyeekoo. Moo waral kër gi nga xamante ne moo doon yëngu rek ci yóbbu ay touriste foofu du Ocean Gate xamle ko gannaaw CNN ñi nga xamante ne ubbi nañ ci ay xët bu yaatu. Ñu ne nag jamono ji ñoom ñu ngi xool rek li nga xamante ne moo waral boobu lay jëyee ngir fexe rek ba li ni mel moom dootu fa amati. Ci jamono joojee nag waa Mali moom ñu ngi sàkku rek ci ñi nga xamante ne waa MINUSMA ñu jël seen bagage rek jóge ca réew ma. MINUSMA nag bokkoon rek ci ñi nga xamante ne mooy mission multidimensionnelle intégrée bu Nations Unies, ñoon ko fa amal rek ngir indi jàmm foofee ca réew ma. Ñu ngi sàkku ci militaires yooyu nag ñu génn seen réew, abal leen ko, ndax nee nañ mandat bi nga xam ne moom la ñu xaatimoon daanaka seen diggante jeex na. Ca Éthiopie moom ñu ngi waajal rek benn ñeenteelu remplissage bu méga barrage bu di Nil, fleuve Nil. Ñoom nag si at yi wen génn rek gis nañ ne xëccoo bu metti la diggante réew yi di Éthiopie, Égypte ak Soudan. Loole nag nee nañ dinañ tàmbali liggéey bi rek ngir fexe ba gën a dooleel dex boobu sax ñi nga xamante ne rek am na solo lool ci ñetti réew yooyu nga xamante ne daanaka mu ngi leen di jural ci wàllu koom ay ngëneel yu bëri. Ñu wax rek, soxna Naata, ci dëkk bi di Vienne, di capitale Autriche, am na nag ab rapport bu génn rek ñu ne ci 100 réew ci àdduna bi, 173 réew, jàpp nañ ne Vienne rek moo ci gën a taaru, fa la gën a neex dëkk tamit, ndax nee nañ lépp fa am daanaka ca dund ba yomb na. Moo waral jamono ji rek nee nañ ku bëgg a dox nemmeeku wala sax def tourisme moom, ñu ngi la koy digtal rek, ndax lépp fa am ngir li nga xamante ne moo aju ci mën a feexal xol, soxna Naata.
Jëf, kon ñu waajal vacances yi foofu, Ibou, incha Allah teg nañ ko sa loxo, yaay coordonnateur bi. Merci Ibou. Tout de suite dañuy jàll ci xibaaru météo yi.